Yéen a ngi si préparation yi tout quoi. J'espère que yéen a ngi pare le 28 bi. Waaw, mais d'accord, affaire bi du yomb de, incha Allah.
Booy, bu ñu duggee si biir, booy, xoolal, booy, xoolal noo ko tegee mun naa sax booy.
Dama koy teg mu naaj.
Booy, bëgg mu cóol de, booy.
Non, du cool baay, fii du cool, fii.
Pour bés bi réussir rek, ñu ngi ci kawam. Waajal leen ko rek comme ni ñu ko daan defee at bu jot. Yaa ma gën a xam.
Mr Big Big.
Ok, mais attends, dinaa la rappeler waa, dama koy gan.
Mais baa yow ci loo nekk baay?
Waaw bro, maa ngi lay siyaar.
Nice.
Yeah.
Saa yaa ngi dara de, temps yi leer na.
Yaa ngi jàmm.
Sinon cool ah.
Nice.
Ça va, sant.
C'est mon ami Ding Dong.
Ah ok, dégg nga.
Japonais la quoi.
Ok.
Waaw, nee na yaa ngi jàmm quoi.
Oui, maa ngi si jàmm.
Nee na naka taxi.
Oui, ça va, ñu ngi ci
Parce que saka la kasi man kan caw caw. Moom nee na.
Waaw, mais toog leen, toog leen.
Ok, bàyyi ñu yaatal. Tagg tagg.
Toog leen. Taw taw taw.
Waaw, cere bi.
Mais lépp jàmm ah.
Waaye cool bro, Sant bu baax.
Sinon cool. Nice ah.
Ñu ngi ci kawam nii rek.
Yeah, gis nga tey moom bàyyi mooy loolu quoi.
Waaw,
Tey moom sama gaayan bi sama doom la, sama gaayan kër la quoi.
Ok, c'est bon.
Xam nga moom dafa nekkoon Chine quoi, papa moo ko yóbbu woon foofu.
Waaw.
Amoon fa benn gaayan chinois nii. Chinois bi nag moom xam nga rek. Dalaa gisoon lu yàgg quoi, mooy loolu. Gaayan bi jeune lañ koy wax.
Waaw.
Xam nga moom mooy loolu. Kii moom mooy moom moo la mën a tegal moom.
D'accord.
Nett li moom si làmb ji borom.
Dëgg la, dëgg la,
quoi. Mais jeune léegi bi nga ngi nii tegal ak moom.
Ça va bro.
Oui, champion.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Siyaar bu wér.
Waaw, man nag moom ku ma xam dégg nga mën naa jeune teraanga.
Dëgg la.
Ndax man teraanga laay def te dama baax, sama xol dafa rafet.
C'est vrai.
Man mën na ne damay dox si ay wàllum label. Mën na ne Dip seen label maa ko moom muy label bi.
Ah yow.
Non, labelu Dip bi maa ko produire.
Ndaanaan
Maa ko moom huit franc mi bu ngaa benn. Foofu si samay loxo la jaar.
Ok.
Ay dëkk yi. Non, sama life kii nag dafay dama ko indi woon si moom da defar wàllum podium, ay podium.
Waaw.
Comme podium ci wàllum seen. Sama xarit bi waxoon na ma le 28 da nga organiser concert.
Waaw waaw waaw.
Ma ne sëgam ñëw naa dëkk bi ba fi def benn 15 jours. Ma ne kon balaa boobu dinaa ko fekke.
Ah oui, c'est vrai.
Léegi ma ànd moom bëgg mu dégg ko nee na est waa daa bëgg ay njëge ñaay yooyu.
Ok, ok.
Lii dafa rafet ci ma quoi. Waaw, nee na bu soobee Yàlla dina dafa podium boo bu ñu ko ñëpp gisee daal. Sa xol dina sedd quoi. Waaw, nee na bi ma taxaw ci podium bi boo même boo mën a rap sax da ngay rap.
Dëgg la.
Bu soobee Yàlla.
Ah, loolu c'est bon.
Eh non, eh non, di nga sax la tamit si tay dégg mu ne dégg ay rapport jógee ba Siin.
Ah non.
Pour yow si concert loolu jaru ko, jaru ko, jaru ko. Naka saki naka saki naka saki. Dégg ko mu naan bu boobaa sax xam nga di nga ko yaa ma ko ay nga jox xaalis pour mën ko loolu teel na yaa ma xam bàyyi bàyyi parce que moom comme daa teel ba xaalis si maa nii.
Dëgg la.
Si yaa ba xaalis de.
Ok, oui.
Léegi nag instant yii moom léegi yow la ñuy dégg sa kàddu quoi. Léegi yow nga expliqué, xam nga su boobaa moom sama copain bi mooy loolu quoi, parce que man ak yow yàgg nañ ci temps bi fii mooy loolu. Te ñoom yaa ma gën a xam moom ñu doon temps bi quoi mooy loolu waaw.
Non, yow sama gain nga. Et puis nga ñëw indi ma gan aussi, moom it mu ñëw bëgg jàpp ci anniversaire bi, surtout le 28. Te Sénégal yëpp a ngi koy xaar, àdduna yëpp a ngi koy xaar. Loolu du ñu def lu dul kontaan si rek. Donc di wax ne affaire bi seen événement la.
Mais bi toog ma la Yàlla bu Yàlla keroog maa toog Suisse noonu, keroog bu ma demee Suisse doon féexlu. Dama ñëw gis sama benn xarit naa di waxtaan daal si kii bi si le 28 bi. Ma ne kon le 28 dem ba Suisse.
Non, màgg na.
Ah, màgg na, màgg na. Màgg na, yàgg na loolu yow.
Dëgg la, c'est vrai, màgg na trop. En tout cas kontaan naa parce que lii nii moom c'est lu rafet la pour man quoi. Am ay partenaires yoo xam ne dañuy ñëw jàppale la, yokk sa doole, dina gën a réussir événement bi.
Iko jagan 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 jagan.